Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Ayca, Magal 2026, c'est Mame Ndiaye Savon. Mënul ñàkk ñu ñëw fi parce que dafa nekk suñu xarit, nekk jàmbaar, ànd ak ki nga xam ne def naa ne moo di borom këram di fu vraiment mu koy jàppale, jàppale bu am solo. Tey nag ñun vraiment bu ñu fi ñëwee dañu fi war a ñëw, mais dañoo ñëw fi spécial ñi nga xam ne defe naa ne ñoo gérer wàllum débit bi. Du ma leen wax kan la, dama koy bàyyi moom defe naa ne mu présenté wu, wax leen moom mooy kan ak tey lan la préparé ci ba nañu ne ci bañ ne suba la màggal, incha Allah rabbi. Kilifa gi, maa ngi leen nuyu.
Maa ngi lay ziar, mon ami.
Waaw, yaa ngi si jàmm bu baax a baax.
Ñu ngi sant bu baax, ñu si jàmm.
Tur bi nan la?
Talla Saliou Dibiteri.
Talla Saliou.
Dibiteri.
Talla Saliou Dibiteri.
Waaw.
Tey ñu fekk la ci kër ki nga xam ne def naa ne moo di jàmbaar di Mame Ndiaye Savon. Lan ngay préparé tey ci naaj bi nii pour waajal li nga xam ne moo di màggal bi?
Waaw, maam tey ci veille màggal bi dafa ñëw ne ma naa rey 10 xar, def ko li nga xamante ne ni mooy reer bi, ñu boole kook yàpp nag bi, togg ko ay reer. Moom laa nekk di préparé ni muy ay méchoui ak dibi ak yàpp saaf. Ci laa nekk nii doon ko def. Première ñaari xar yi njëkk a pare moo nekk nii, mooy méchoui bi. Deuxième bi nekk ci taal bi. Troisième bi moom lañ fas yéenee dagg ak yeneen yi, def ko saaf ak dibi. Mais ñu ngi ci préparation méchoui bi nii.
Defe naa ne tey daal ku ñëw fii da nga lekk li nga xam ne moo di dibi.
Waaw, ku fi ñëw di nga lekk dibi, di nga lekk saaf, di nga lekk pigeon, di nga lekk yeneen yeneen xeet yoo xamante ne ni non maam moom màggalam gi ren, macha Allah, wax dëgg Yàlla, lépp loo xam ne Sëñ Tuubaa wax na ko ci màggal mu ngi koy def, di ko dalee ginaar ba gëléem am na ci këram gi, te mu ngi koy defar di ko jox nit ñi ak xol bi sedd guy, comme ni ko Sëñ Tuubaa diglee.
Li am Mame Ndiaye yomb?
Waaw, yomb na vraiment, yomb na, yombul.
Ci naka yombul? Si yombul bi laa bëgg xam mooy lan.
Yomb na ci boo nekkee nit ku jub, ndax maam xolam dafa rafet. Dafa nekk aussi nit koo xamante ne nii nit ku oyof la, nit ku baax la. Boo nekkul ak moom nag doo ko mën a xam. Maam nit xolam dafa yaatu. Gars yi dañuy gis ci réseau yi yenn saa yi sax muy kii yeeg yooyu, mais duñ comprendre. Mais maam ku jaxasoo ak moom ngay xam nit ku baax la. Man de wax dëgg Yàlla, bi ma jaxasoo ak maam ba léegi xam naa ni nit ku baax la ci côté boobu, ci boo jubee. Waaye ku naqaree liggéey la ci boo nekkee nit koo xamante ni juboo, parce que maam dafa bëgg lu dëggu, dafa dëggu ba pare dafa bëgg lu jub. Waaw, ci côté boobu mooy metti na, naqare naa liggéeyal, naqaree liggéeyal.
Taxawaayu borom këram bi nga xam ne def naa ne moo di faux, parce que dafa ànd ak koo xam ne def naa ne moo di jàmbaar, nit koo xam ne nitu coow la, nitu showbiz la, nit ki nga xam ne def naa ne àdduna am na ñi nga xam ne bëgg nañ ko, ñenn ñi bëgguñu ko. Jëkkëram, position.
Position jëkkëram, damay jël sax cadre showbiz tegee ko ne, waaye fu personnel laay wax. Mu nekk jàmbaar, mu nekk réel, mu nekk bañkat koo xam ne bi ma ko xamee yàgg na. Mën naa ni moo gën a tax sax ma jaxasoo ak maam. Mais mu nekk vainqueur, mu nekk bañkat, nekk koo xamante ni mën naa ni mooy loxo càmmoñu maam, mooy loxo ndeyjooram, ndax position boobu la taxawee. Muy jàmbaar la daal. Li ma mën a wax si moom daa bëri, mais li ma la wax mën a wax rek mooy góor Yàlla dëgg mooy fu bañkat dëgg mooy moom, te kenn du ko yeb, te liggéeykat la. Waaw, loolu moom mën naa maa la ko mën a wax.
Yow damay ñëw ci dibiteri bi, maag yow ñu waxtaan après, incha Allah bi. Mu nekk Talla Saliou dibiteri, moom la ñu fekk ci kër ki nga xam ne def naa ne moo di Mame Ndiaye Savon. Xool leen li muy lakk, defe naa ne li mu amee solo. Tey dama naan yow mi nga xam ne da ngaa namoon dibi Ousmane, boo ñëwee fii tey da nga lekk ci dibi. Mais jibi, damaa bëgg nga jege ma parce que lumière bi côté bi la nekkee. Yow da nga nekk ku baax di def ci diwaanu réew mi loo xam ne vraiment am na solo lool sax. Ousmane, Alaaji jibee ngi nii de. Tey fekk nañu ko vraiment fi ñu ko war a fekk, mu ñëw seet si ki nga xam ne moo di xaritam di Mame Ndiaye Savon. Déjà jibi, maa ngi lay nuyu, ma bàyyi la nga nuyoo ak ñuy seetaan.
Waaw, maa ngi lay fay, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Waaw, di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal màggal ak jàmm. Waaw, jàmm yàgg Sénégal. Waaw, noonu la demee. Mame Ndiaye tamit jàmm yàgg si lii muy def nii, parce que lii du gulet vraiment. Waaw, lii du gulet.
Lu waral nga ne man du ma màggalee kenn? Parce que defe naa ne ñi màggal ci doon réew mi bari na. Nga ne man kër Mame Ndiaye laa choisir, fii laay màggalee, fii laa koy defee ba mu neex.
Waaw, loolu nag loolu du tey, ànd bu yàgg la. Waaw, loolu du tey, ànd bu yàgg la, parce que man ak moom ba ñuy ànd boobu du TikTok, dara xewul. Waaw, mu def ma boppam nag, artiste la. Mais maam moo ma jëlee fii indi ma fee, parce que xamul tax kóllëre bu ñu ànd man ak moom. Mu ne ma: "Jibi Guissé, lépp loo jàppoon nga bàyyi ko, nga ñëw sama place, ma lay daggal salaire." Loolu ku la ko wax ak ku la ko defal, kooku am na fu mu la teg. Moo tax maam man ak moom du hasard quoi. Yeah.
Taxawaayu borom këram tamit mënul ñàkk ñu wax ci, parce que gis nañu ne à chaque fois coow bu amee wala len lu mën a xamee ne xew na daal, gis nañ ne moom à chaque fois day calme, day gérer, xam ne dafa ànd ak ki nga xam ne moo di yaay boobu. La muy wax si ci këram?
Kooku gaynde la. Fu Moom man lu tax ma gën ko fonk. Moom xare du ñuy wax fu dañ naan xare badar. Fu xare badar la. Jàmbaar dëgg la. Dégg na lu ne nag. Parce que Sénégal léegi moo tëddee noonu. Tey ji tey nit ki doo laalee mbokkam rek wala nga laal jabaram rek dafa war a yëngu, mais moom lépp da ko boole teey teey moo ko may lii mu am. Barke alxuraan. Jàmbaar dëgg ngi noonu. Ba pare dafa si maam lu bare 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 ba réew mi yëpp dañ ko xam. Fu respecté boppam. Nit ñi jox nañ ko cër. Fu kenn du ko gis di ko xeeb, kenn du ko gis di ko parce que góor yàlla la quoi. Parce que góor yàlla nii lay mel. Tey di tey nga dégg lu ne sa jabar, nga dégg lu ne lépp, yow da ngay toog di defal sa jabar, naa ko jaaral fi jaaral ni kooku mooy nit ku baax. Voilà. Parce que tey ji tey du nekkoon affaire de réseaux sociaux yi. Feeñ sax bugg ko. Tey ji tey seen caméra yi du leen ko indi woon ci moom mu jóg dem. Parce que nekkul foofu. Loolu mooy góor yàlla. Waaw, di ko ñaanal nag, yàlla na ko yàlla defal jàmm mook jabaram ji. Yaa ngi dégg ñu koy def chaque année. Parce que lii dafa neex. Maam Ndiaye nee naa la wax waxaat, wax naa ko sànq, wax waxaat du bari wax. Mais ku xamul du wax. Mais ku xam te waxoo lu yàqu yawa. Yee, waaw, noonu la demee.
Mais tey kenn du ne màggal, suñu xel tamit day dem ki nga xam ne def naa ne moo di sa jigéen di Nabou Leye. Mën nañu ne nattu dal ci ko vraiment. Tey ban message ngay lancé ak tey ndax yaa ngi koy dégg ak yooyu noonu?
Waaw, Nabou Leye moom kooku sama sœur la, sama xarit la. Ba pare di ko ñaanal. Ba pare du ma koy ñaanal, dama si tegaale sama jabar ji di Ndaya ñi nga xam ni sama mag. Waaw, moom tamit yàlla teg ko nattu. Waaw, caabi féete leen ginnaaw. Mais di leen ñaanal rek, yàlla na yàlla dolliwaat xéewal ci dëkk bi ba ku si nekk rek ñibbiwaat sa kër, comprendre nga, nekkaat sa ab tige vraiment. Mais Nabou Leye moom dafa nekk nit ku sës si man parce que dañoo yàgg man ak moom. Temps yi may tëggal ndéegi 2011 boobu dañ doon ànd dem fu ne. Waaw, mais yàlla na ko yàlla génne ci nattu bi. Ndaya bu te tamit yàlla na ko yàlla génne ci nattu bi ci barke màggal gi vraiment. Waaw, lu metti la nag, mais lu metti yàggul parce que ndogal la. Ndogal du dara. Te yow tamit sa kii bi site bi maa ngi ko seetaan bu baax. Ba pare lu ma gën a neex si yow mooy suñu leader bi nga toog di ko jàppale ba commencement ba fin muy Ibro Nadio. Maa ngi ci lépp Sénégal yëpp sa compte bi wallaay tey ji tey du demee ba nekk fu kawe. Tey ji tey da nga see lu bare bari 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 ak badam yi nga xam ne carrément dafa jàpp xoolul giwul dara. Nit wax nañ ko si lu ne, muy artiste bu ne wax na ko si lu ne, parce que moom dafa jàpp rek teew bàyyi. Loolu mooy gor. Nit dooy ànd da nga ànd ak gor. Mais waaw, noonu la demee. Mais Naajo tamit ñoo ngi koy temps yi nag ñoo ngi dëbb réew mi. Yow xam nga man de Sénégal dama yaakaar benn waykat rek moo fi nekk muy Naajo. Naajo nag yow ak Maam Ndiaye nag ban problème ngeen am nag? Ah, mais réew mi nag ainsi ni Naajo ak Maam Ndiaye ñoo fi ne. Ah waaw, ku ko wax na dee ah.
Sant la gërëm la muy jiw mais bara Aïcha waaw.
Aïssa mi. Waaw, moom tamit waaw kii kaay.
Mënul ñàkk.
Moom Gambien la. Mais Sénégal fii la samp dëggal boppam. Bëgg maam nag. Xare nag tëj nañ ko fi. Ndax maam. Barke Seydina Mouhamed. Waaw, mu doon nit ku baax. Voilà, dama bëgg nag nga jël ko mu wax si moom parce que nit ku baax la vraiment.
Aïcha, maa ngi lay nuyu vraiment. Kaay nii côté bi s'il vous plaît, parce que lumière bi côté bi la nekkee. Déjà Ousmane fii jibi daare foofu laay duggee parce que dafa wax lu am solo, dafa ne dañu ko tëj ngir Mame Ndiaye Savon. Ba bàyyi la nga nuyoog mbokk yi ñuy suivre laa tàkk ñu dugg ci wàllum tëj beeg yooyu parce que nekk lu yomb.
Waaw, ok, maa ngi nuyu ñëpp di leen jaajëfal, di leen naan maam moom maamu ñëpp la. Franchement di pale na maam bëgg naa ko bëgg boo xamante ne man nee naa maam sama bakkan laa ci teg. Ndax tey sama yaay mënut a wax ma bàyyi maam, papa mënut a wax ma bàyyi maam, rak mënut a tax ma wax bàyyi maam. Te dëgg ne fa yàlla ku génnoon tamit aussi di wax maam naka su dul noonu tamit dama ciy teg sama bakkan bi rek. Dëgg ne fa yàlla bañu ma ci nag man moo dëgg ne fa yàlla ba tëdd kaso. Bañu ma ci ba repos ndax maam moo ma ko jaral ndax nit ki man xawuma ko. Xamuma franchement di parler, Gambie laa nekk. Aussi Gambien laa, duma sénégalais. Ma xamante ak moom mu doon nit ku baax, ma téye ko gis ko bëggal ko sama bopp. Ma ne pourquoi nit du bëgg jàmbaar ndax jàmbaar la li muy def ci Sénégal. Kon donc moom moo tax tey maanaam jeunes yu bëri di liggéey. Tey moom moo ma tax tey man ma am fit di mën a jaay ay robe, di mën a def yeneen ak yeneen. Moo tax man tamit aussi ma topp ko bëggal ko sama bopp. Tout le monde amoo aw ma tànk ginnaaw daal ci moom wax dëgg ne fa yàlla bëgg naa ko. Dama koy téye ba keroog may dee incha allahu rabbi, daw ma ci moom dara daal. En tout cas dama koy bëgg ba isi repos ndax man maam sama maam la, muy rakkam muy ak lépp lu munta jege ci moom dama koy bëgg ba keroog yomal xiyaam.
Maam moo la jaral nga dugg kaso. Lan moo taxoon nga dugg kaso ndax Maam Ndiaye Savon?
Non, dama saaga woon nit rek, mu saaga ma, ma saaga ko aussi. Loolu kese la woon, waaw.
Loolu moo taxoon ñu kii nii.
Waaw, mais loolu demul, dama dem ñu yedd ma et tout, wax ak man ne ma lii ak lii ak lii, ma répété ko aussi, ñu woowaat ma. Yaa ma gën a xam yoon def liggéeyam. Pare naa ci loolu, gën naa, maa ngi sama bopp, maa ngi nekk aussi sama bopp, jeex na. Mais maam daal, dëgg na fi Yàlla, ma mën a wax mooy moom laa bëgg tey, moom laa bëgg tey. Aw ma tànk ginnaaw ci moom, tànk kanam rek laa am ci moom.
Sant naa la, gërëm naa la.
Merci beaucoup.
Kon boog El Hadj Ousmane, ci kanam ñu yeggaliwaat, ndax def naa ne dibi bu pare dinañu jaaraat ci Maam Saliou. Dee naa la taala moo yëngal réew mi de. Après dinañ ñëw ñu waxtaanee ko ci lu jëm ci wàllum dibi bi, war ma nan nga koy roof roofaatee. Jaamu ci yow maam aja.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.